Ñu dalal Rokhaya Loum. Bonjour Rokhaya.
Bonjour.
Bienvenue.
Merci.
Alors kontaan nañu ci nga ñëw seet suñu tey ci suba ak sa guitare. Ci kanam ñu découvrir sa baat bu neex. Dañ lay bàyyi nga nuyoo ak suñu xarit yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan depuis ca fajar.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal suba teelu jàmm. Xam naa ne ñëpp a koy am ak Pape Cheikh moom mënul ñàkk.
Zéro
Sourire, zéro stress. Voilà, c'est un remontant. Donc maa ngi nuyu ñëpp.
Voilà, alors yaa ngi jógee France bu yàggul. Ah, bi nga fa jógee, am na loo fa jot a def, mais j'ai très envie de partager encore ak sunu xarit yi woy bi nga xamante ni dafa neex. Après peut-être ñii ma toogal dinañ xam ban woy la. C'est une belle chanson, écoutez.
Ñu déglu.
Hey, hey, hey. Ñu laaw dimbale ba ñu motali newe, nañu laaw jàppale ba ñu matale yoon we. Dinaa jóg jël, man duma taamu lu ma am jël lijjanti. Dinaa wut yoon suba ngoon, def sama noon di danti. Kàkkataara ngi lu mu tar tar, yéexaayam du ko teewu tiji. Góorgóorlu tekki dara mooy sama yéene, ci loolu laa ne. Góorgóorlu jariñ dara moom laa yéene, ci loolu laa ne. Góorgóorlu tekki dara mooy sama yéene, ci loolu laa ne. Suñu bokkee tànk di dox, waruma waaxu ngay daagu. Suñu bokkee tànk di dox, waruma waaxu ngay daagu. Oh, wow. Hey, hey, hey. Waruñoo xeeb bale mbedd, mën a muñ te bàyyi gedd, taw naaj tàng ak sedd, bëri daan fexe tedd. Waruñoo xeeb bale mbedd, mën a muñ te bàyyi gedd, taw naaj tàng ak sedd, bëri daan fexe tedd. May làmmiñ, may kàddu, yaay nopp, yaay dégg, sa waaji nga la déglu ma. May làmmiñ, may kàddu, yaay nopp, yaay dégg, sa waaji nga la déglu ma. Su bëggee ñu ànd boog di jëriñoo, foog nga ñeme coono. Góorgóorlu tekki dara mooy sama yéene, ci loolu laa ne. Góorgóorlu jariñ dara.
Ci loolu laa ne, loolu mooy sama yéene, góorgóorlu.
Kii.
Pape Cheikh dina déedéet.
Oui, ma Porte plainte contre lui, sincèrement, parce que il a massacré ta chanson, tout simplement. Tey ci suba loolu la fi def.
Parce que woy bi dafay rejoindre li ñu doon discuter. Bu ñu àndee di dox, war ma di waaxu, yow ngay daagu.
Waruma waaxu ngay Dëgg la.
Ah.
Waaw.
Parle-nous de ton histoire avec la musique. Moi, j'ai découvert, comme le ma wax sànq, il y a 10 ans.
Dëgg la.
C'était il y a longtemps. On s'est rencontrés à Lille de Gorée, c'est ça?
Ouais, et aussi yaa ngi doon présenté, waaw.
Voilà, Wapi, voilà, c'est ça.
concours Wapi bi. Waaw, bi British Council defoon. Maa ngi koy fàttaliku.
Après nga remporté ko.
Waaw.
C'était un grand concours de chant, moom moo ko gagné woon.
Ouais, en 2009.
Et loolu yàgg na. Après, depuis lors, pour revenir un peu en arrière, naka la sa histoire ak musique juddoo?
Ba sama histoire ak musique, defe naa ba ma nekkee xale la ba tey. Parce que sama première scène bi ma def, maa ngi am 6 ans.
Ah ouais?
Ak samay cousin, ouais, samay cousin yu doon def hip hop la, fu ñu dugg ma dugg fa. Amul.
Di kër.
Waaw, di kër.
Et c'était très tendance à l'époque. Bu gars yi defee hardcore, il faut nga dégg ko ci naan.
Nga gis ne voilà. Gis nga.
Bu docteur mag ne nga dégg tonton mag ci ginnaaw.
Mais tonton Mag, il rappait, il faisait pas de chœur.
C'était très tendance.
Ouais, c'était tendance.
Ngay yuuxu quoi.
Man kii damaa sonn ci moom.
Boo waxee sax ñu ne la damay sool quoi.
Kii daf maa sonnal torop.
Looloo xewoon kat.
Ñu tuddee ko sool.
Il faut nga dégg kuy sol ci suuf.
Waaw.
C'est-à-dire ay tonton mag, ay Fada Freddy, looloo def seen, looloo leen may succès quoi.
Ça c'est vrai. Loolu am na.
Ba ci déggati, voilà, su Awadi defee c'est Awadi cependant naan abata bata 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 nga dégg.
KFC.
Donc toi, c'est ce que tu faisais quand tu avais 6 ans.
Voilà, c'est ce que je faisais. Sama cousin yooyu noonu bàyyi nañu woy bu yàgg donc.
Ñoo yee kat.
Mais man maa continuer parce que waa doy na waar de.
Tonton mag amu ci oto, amu ci kër, mu faf bàyyi def télé.
Doy na waar.
C'est ça.
Donc voilà, foofu la sama histoire commencé.
Boo tojul fenn bàyyil.
Waa gis.
Waaw, bàyyi leen. Mais mun a bàyyil.
Pape Cheikh.
Ku ci mel ni Youssou, bàyyil.
Doy na waar.
Mais ñoom bàyyi nañu, yow nga continuer quoi.
Non, man il fallait que ma continuer parce que musique moom la rek laa xam ni moom mooy nekk sama xol tout le temps.
Ah ah.
Moom laay def di kontaan, moom laay def di bëgg jottali nga xamante ni si moom mooy moo nekk si man.
Ouais.
Donc en plus, pour faire passer aussi, da ngay màgg, da ngay xam ban yoon nga war a jaar. Dootul doon passion kese, day doon loo xamante ni si da nga ci war a def profession, da nga ci war a professionnel.
Professionnel, ok.
Et aussi da nga ci war a jottali kàddu askan wi, da nga ci war a waxal ñi nga xamante ni amuñu baat.
Alors booba tey yaa ngi ci toujours ak sa guitare. Man dama lay gis ci bërëb yu bëri nga fay jouer ak sa orchestre et tout.
Dëgg la.
Te boobu ba tey album génnagul.
Dëgg la.
Vidéo génn na, nit yi commencé nañu la xam, c'est-à-dire les gens qui viennent ci say spectacle, à chaque fois dañuy apprécier. Ku la musul gis, bu ñëwee ba dégg la, li muy njëkk a wax mooy waaw, ak a mun a way.
Ndeysaan.
Ah, ci lan nga nekk ba génnewuloo album au moins, comme ça gars yi mën a découvrir liggéey bi?
Waaw. Dëgg la, comme on dit, liggéey bi, liggéey nañu ay morceaux yu bari tegee ko boo, mais dañu doon xaar li nga xamante ni si mooy génne album professionnellement.
Ah.
Pas ñu jël album génnee ko nii rek nga xamante ni si après bon voilà, pour le plaisir de génne, nga xamante ni si boo ko xoolee dans 5 ans da ngay rus déggaat loolu nga xamante ni moom nga ci def.
Pour le plaisir de génn.
Donc yàlla def na ni ba ma demee defi concours bi nga xamante ni si moom laa dem defi ji.
France la woon.
France la woon, ma dem représenter Sénégal, il y avait des artistes du monde entier.
Ouais.
Donc yàlla def na man ma gagné concours bi, donc ça m'a permis de signer avec un label qui s'appelle Tôt ou Tard en France.
Très bien.
Donc inchallah on va faire l'album ensemble.
Voilà, man sa mag ji fàttewu ma benn yoon pour en cas de tu viens avec qui?
Mukk si àdduna. Mukk.
Ah, dana lay wax koy àndal pour enregistrer. Xam naa on fera 3 mois nag en France.
Gis nga.
Daa am ñu koy gunge tamit, bu ko fàtte.
Waaw, au passage bëgg naa aussi wax que ni Edouard Ndiol Koumba moo def clip bi nga xamante ni si moom mooy góorgóorlu. Moom moo njëkk njëkk produit sama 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 image.
Il m'a fatigué ak woy bi.
Waaw, dëgg la.
Il m'a fatigué. Mais boy, il faut nga koy teg ci waaw waaw.
Saa yoo koy teg maa ngi fàttali ko yenn saa ñu nekk ci oto mu ni dégg nga Pape Cheikh mi ngi koy teg kontaan nag.
Nga koy teg waaw. Alors mais boy, il faut nga teg woy bi quoi. Tegal ma woy bi, Edouard ndeysaan.
Xam nga. Waaw, ma koy ñaanal yàlla mu suuf sedd ci kawam. J'ai jamais parlé de lui devant la télé ou j'ai pas vu sa femme depuis ce boobu ba léegi.
Amin, amin.
Mais c'est juste parce que c'est tellement lourd d'imaginer ça.
Waaw.
En fait, j'accepte toujours pas qu'il est parti.
Parce que son projet pour moom moo nekkoon nga génne album en fait.
Voilà.
Loolu moo nekkoon.
Exactement. On avait bossé dur pour ça.
Xam naa bu doon dund ba tey woo na ma téléphone, mais gars yi maa ngi si daan yeewu leen quoi.
Yàgg na.
Comme quoi suuf lekk na ku ne. Léegi nag ku namm ku baax rek ci bal suuf xeeñcu.
Dëgg la.
Ndax lekk na ku ne.
Ndax ñu baax ñi.
Ñu baax ñëpp a ngi suuf. Bu ngeen namee ñu baax rek ci leen ci suuf si. Ngeen def ni voilà, Edouard bu Njool Kumba daan na wax naan yaay soos.
Dëgg la.
Edouard Adama bu Njool Kumba.
Kumba.
Voilà, tellement il nous manque, xajoon na fi. Alors dañ lay bàyyi ak sa guitare ak sa baat bu neex nga woyal ñu pour Edouard kontaan, n'est-ce pas?
Dëgg la. Loo bëgg ma woyal la?
Lan nga ko bëgg a woyal?
Lamp laa la bëgg a woyal.
Amour.
Ay ca demal.
Amour. Comme que on est dans le mois des amours, donc voilà.
Kialo des amours, voilà. Ngeen gis ni woykat dëgg la.
Sama xarit nga de.
Jox la sama xol ngay namp fu li ñuul sa xol ca taa ma nganka xaalis sa toolu xol di ca bay ak a sant tay naa di xulak yow maa lonka sore ak soxtaan mooy sama jàmb yow laa doon xaar nga ni ma yaay sama lamp maraw sa njort doon sa weer ak sa jant. Sama xorom ci cin. Moom laa bëgg te muy dëgg, moom laa yëg mel ni yëg maa ko tëgg duma ci sëgg, moom laa miin bul ko miim, moom laa xam tam moom may tax di raam, moom laa tàmb sama jàmb sama salaam. Lii du neen du keneen du ma keneen te du ay fen ci moom laa yow mooy sama lem mani ak bëri feem mani kii moo ma yem jaral na ma dem fu ma bëggul dem sama xorom ci baby. Do you feel what I you feel? Baby, you are my sunshine. Do you know what I you know? Oh, baby. You are my sunshine.
Yeah. Bravo. Je vais vous montrer pour wan leen ni dafa bëgg ki muy way. Da koo nopp. La bëgg. Sunshine. Mais calme ta joie.
Oui, sama day dinaa dee.
Il t'aime aussi.
Ouais. Non, elle.
Mais pour wan ko ni daf ko bëgg ci télé bi rek.
Non, c'est elle en fait, c'est elle, c'est pourquoi je la fais chanter plus.
Jékki-jékki rek changé baat bi quoi. Yow laa bëgg. Yow yaay sama lamb. Yow laa nopp.
Ah bon?
On l'applaudit quand même, elle a beaucoup de talent cette fille.
Pape Cheikh, xam nga lan moo ma jaaxal?
Voilà.
Lii ngay def nii mooy variation de voix bi ci benn woy bi.
Juste day xëbal waa ji rek.
Est-ce qu'à partir de six moom lay
La ilaha illallah.
Est-ce que après bi nga commencé chœur à 6 ans noonu nga demee ba léegi wala da nga jàngiwaat yi nii ngay def?
Waa, jàngi waan naa parce que dem naa école des arts, def naa ay concours yu bari, ay nit jox nañ ma ay idées, formé ma, jàngal ma lu bari, parce que ku fi mën dañ la jàngal.
Dëgg la.
Am na loo xamante ni dañ ko fi fekk. Donc kenn jugul mën, kenn jugul xam lu bari. Ba tey ba damay jàng, maa ngi jàng ba tey te jàng du jeex. Voilà.
Pape Cheikh, man lu ma ko bëgg a laaj, kan moo koy bindal? Parce que parole yi dafa profond waa.
Parole yi. Dégg li
Yow de affaire yi dugg na la yow.
Et si si.
moom profondeur ko intéressé, nee na parole yi dafa profond.
Tey duma wax, dama leen di bàyyi ngeen wax.
Je cette fille elle est profond, explique-lui.
Man bàyyi ma foofu.
Ba man maa ko bind.
En profondeur parce que parole yi dafa profond, vas-y.
Waaw, man maa ko bind parce que am na loo xamante ni si xol lay jóge, bu jógee ci xol foog xol yëg ko.
Te xool intérieur profond, n'est-ce pas?
Profond waa ci biir.
Tu as compris maintenant.
Bien sûr, merci Pape Cheikh.
Allez, tu restes avec nous, Kia. Dans